Balaa nga koy dóor nit, da ngay dóor ci kaw.
Lu jaral leeral même boo yoree fetal, bu danger taxawee sa kanam, doo ñëw rek ne tell nit ki ci bopp mu faat wadd de.
Ñaari yoon ah. Mais nag Ndiaye, am na ku ma ci laaj lu neex, Katim Cissé, maa ngi koy nuyu. Damaa pare mu ne ma mënoon nga laaj Ndiaye bu dee benn bal nga dese nag.
Bu dee benn bal nga dese.
Mais Ndiaye, question boobu man mënu ma ko tontu.
Ah.
Mënu ma ko tontu. Ma ree, mënu ma ko tontu.
Mais mën nañ ko jéem a tontu. Maanaam même bu dee benn bal ma si def.
Waaw.
Ma xam nga mën naa ko utiliser karaj kaj nga déggu ne ko fetal laa yor de, boo ñëwee lii ak lii ak lii. Loolu, mais loolu rek sommation la.
Nga tiital ko.
Loolu sommation la.
Ne ko karaj kaj wuy wuy.
Karaj kaj fetal laa yor. Boo kiiwul ma kii, loolu rek sommation la.
Ku doy waar a laaj boobu.
Dafa Katim Cissé.
Alaaji Katim Cissé, ñu ngi koy nuyu.
Mu ne ma mënoon nga ko laaj ne ko bu dee benn bal nga dese.
Benn bala la dese, waaw.
Loolu nooy def?
Laaj la de.
Man dama la koy dóor mu jeex.
Waaw, loolu laay utiliser, xam nga.
Fatima, dama la koy dóor mu jeex.
Même bu dee am nga autorisé, non, xoolal, loolu lu jar a leeral parce que at ñëpp ak ñuy déglu. Même bu dee yor nga pistolet bu am autorisation, loi bi dafa ne bu danger taxawee sa kanam, doo ñëw rek ni tëll nit ki ci bopp bi wala fu mu ci dënn bi mu faatu de. Da ngay dóor sommation ci kaw.
Ci kaw.
Pour signaler waaja ne ko bul yegg si, yor naa fetal. Su dëgëree bopp, nga dóoraat deuxième coup de sommation. Su dëgëree bopp yegg si, nga laal ko foo xam ni dina ko gaañ mais du ko rey.
Ci tànk yi.
Waaw, donc dafa am nuñ ko tëralee de. Du da nga yor fetal, ku ñëw rek nga ne ko tëll ci bopp.
Ku ñëw rek nga dóor.
Yoon leeral na loolu de, même ci ay marche bi ñu naan dañu tere marche yi. Boo gisee ay nit rassemblé wu aussi, bu ma juumul, da ngay jël lu mel ni micro. Wax leen que ni marche bi dañ koy tere, nañu tas, avertir leen.
Effectivement.
Avant nga leen di jàpp. Waaye fii nag dafa mel ni loolu am.
Dañuy ñëw rek jàppe.
Day ramasse.
Duñ la avertir, duñu door sommation.
Dëgg la de.
Donc mi ngi noonu daal, violence bi moom c'est vraiment déplorable quoi. Mun nañu def li ñu bëgg, wax li ñu metti sans pour autant que ñu verser dans la violence, parce que violence moom dafa nekk loo xamante ni kenn mënu ko, kenn du ko encourager daal, ak côté bu mu mënti jógee nag, muy ci côté pouvoir, muy ci côté opposition. Di ñaan Yàlla yóbbu ñu ci élection yi ak jàmm, campagne bi jeex ak jàmm, ñu dem ci élection yi ak jàmm, voté ak jàmm, mu jeex ak jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la béggee, ah, di la bàyyi nga tàggatoo wala tàggatoo nga ba pare.
Waaw, mat na de. Xanaa di gërëm sénégalais encore une fois, di leen baalu ak ci tabaski bi ñu jógee. Waa di njóobeen yi ni ñu def ci tabaski bi nag moom yëg naa ko, ñaaw na lool.
Non, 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 man ma xool, man ay 4 kilos rek laa lekk.
Njóobeen yi, sekkeen yi ak nduureen yi.
Ah.
Ak mbuubeen yi.
Ak kideen yi.
Non, Sàlleen yi laay waxal, ay xar yu diis, xar yu duuf lañ am, waaye daal ñoom ñooñee sàlleen yi nag, xam nga booy wax ci réew mi da ngay moytu, ndax mën ngaa wax rek ñu ne la moom ngay waxal.
Waaw, ah, ni ñu def ci tabaski bi.
Dëgg la de, ah.
Ok.
Mooy borom réew mi de.
Mi ngi noonu.
Dëgg neexul.
Gërëm La melo, gërëm mbokk télé auditeurs yi doon safoo.
La waaja waxoon, ku xamul ki may wax mooy Kormare, bu ngeen xamul ki may wax mooy njiital affaire.
Gërëm, jaajëfal la, gërëm Alima, sant Yàlla Couture moom.
Mooy borom réew mi de. Fatima, waxal, borom réew mi la ñuy wax.
Nga ne la?
Borom réew mi laa la wax.
Ah.
Boo ko xamul mooy njiital APR.
Ah, waaw, dama koy dégg rek nag. Xaw ma ko.
Ku ko fi waxoon de tama ëpp na koy buum.
Gërëm internet yi melo ñi doon réagir ci YouTube bi, jaajëfal leen bu baax, ndax ci laaj yu am solo yi ñuy laaj, yenn yi nag yoo xam ne mënuñu ko tontu, dañu ko amalaat ci yeneen jotaay comme chaque jeudi nee ñu koy defee rek. Gërëm Rahim Lo ci jàppandal bi Digital bi, ndax moo ñoŋal mbir ba mu ñoŋ.
Rahim Lo. Waaw.
Ba jeudi ak jàmm, incha Allah.
Jërë ngeen jëfati, cant ak ngërëm da leen di ñeel chaque jeudi. Bu ko defee ñu daal di dikk waxtaanee justice, waaye itam ñambaas yi itam tolluwaayu réew mi ak actualité yeeg yooyu yëpp, dara du leen ci ump fii ci 100% justice. Alors Pape Ndiaye nag moom deful émission, day jàngale. Waaw, moom day jàngale, moom deful émission, day jàngale. Donc noonee lay demee tous les jeudis. Donc à chaque fois ñu xam lu ñu xamul woon ci réew mi. Donc ñu ngi koy béggee bu baax Pape Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, may ko gudd fan ak wér. Alors moytu ko, moytu ko ci pexe noon yi, pexe noon, pexe noon na ko ci Yàlla musal moo kide. Ok, pexe noon, ok, pexe noon, pexe noon, pexe noon. Ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, yéen ñi nga xam yéen ñu doon teewlu 11 heures passées de 54 minutes. Doon Ndiaye, dama la doon ñaanal rek.
Ah, amin, amin. Non, dafa am message bu ma jot. Dafa am ku ma ni ah, man dama yaakaaroon ne bu ñu defee autopsie dinañ xam ki rey. Non, autopsie mënu laa wax ki rey. Ni ñu reyee waa ji la la mën a wax. Mais mënta ne la diw mii moo ko def. Mais day wax rek Niñ ko reyee ak lan moo ko rey.
ni ñu ko reyee. Ok, ki rey loolu police ak gendarmerie ñoo koy Enquête a koy leeral.
Voilà, enquête a koy leeral. Loolu lu jar a leeral la.
Ok, leer na wax.
Ndeysaan.
Ok.
Daa mel ni Katim Cissé rek.
Genre Katim mi la rek, mais question bi sax yow mën naa tontu, mais Katim bi mu posé dafa naqaree tontu.
Alaaji Katim Cissé.
Bu dee benn bal nga dese.
Nga ni karaj kaj ne ko waa ji du dee nga karaj kaj ji fetal laa yor de.
Mu ne la waay non non Mu ne la toppal fële, amul bal.
boobu du yegsi. Nga dóoraat sommation deuxième fois.
Mu ne la non non, amul bal.
Mu leer la ni boo ko boo réagir mu rey la.
Waaw.
Léegi da nga koy laal foo xamante ni da koy gaañ mais du ko rey.
Da koy gaañ. Boo demee ci gendarmerie wala police, ngeen leen benn bal laa dese woon.
Def naa karaj kaj, defaat naa karaj kaj.
Légitime, nga plaider légitime défense.
Légitime défense. Gërëm nañu la, Ndiaye.
Jaajëf.
Yàlla may gudd fan ak wér, Yàlla sàmm la, aar la. Donc ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Donc lii moo nekkoon 100% justice, 11 heures passé de 55 minutes. Ñu ngi leen di gërëm, di leen jox rendez-vous ba lundi, incha Allah.
Caabee ko fete ginnaaw ci lu wàcc yoon, ndok lañ koy defalee. Baa doola la tudd te attanul tuuma yi ngeen koy sëfalee. Dem na ba foog ni gan la ndax jëfam yi fi ngeen koy dëkkal.